Asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu, leen jaajëfal ci ànd bi ak ànd ak seen chaîne bi di Tacko High Tech. Ñu ngi jégg lu baax nag ci def gëj a def vidéo gi, gëj a déggante gi te jamono rek ak liggéey beeg yooyu noonu, waaye ñu ngi jégg lu baax ndax buñ sañoon ñu leen ko waxee à chaque fois vidéo yi di gën di bari, ñu koy gën di def. Waaye incha Allah rabbi dañ def suñ kamtulaay kàttan ngir vidéo yi luñ jot gi tamit ñàkk may tamit ñu koy fexe ba di ko def. Ñu leen fàttali tamit ni ku bëgg logiciel bi mën nga ñoo contacter, wala ku bëgg installation bi tamit mën nañ la koo defal, wala fiche de travail bi ñu liggéey ci, ñu liggéeyal la ko, installé la ko, configurer la ko complet, nga xamante ni yow da ngay ñëw rek daal di commencer def say facturation, say suivi de stock. Ku ci bëgg tamit mën nga ñoo contacter ci numéro yi nii ñu affiché. Bu ko defee léegi ñu ñëw def déplacement. Dañuy travailler tamit à distance. Ku xamante ni si tamit da nga bëgg tamit, comme fi nga nekk dafa sori, mën nañu travailler à distance, incha Allah rabbi. Tey nag dañoo bëgg a ñëw leeral tuuti ci article yi. Dafa am lu ñuy wax suivi de stock. Suivi de stock, bu ñu ñëwee fii ci article yi nii, da ngay gis ni buñ cliquer tey exemple benn article, da ngay gis ñu def ci lu mel nii CMUP, moom mooy suivi de stock bi. Léegi nag article bi su fekkente ni si yow da nga bëgg, da ngay def suivi de stock, mooy article yi boo ko dugalee ba pare nga jënd marchandise mu ñëw ci place bi, dafa am lu ñuy wax dépôt principal. Dépôt principal boobu nag soo ko ca dugal, bu fekkee article bi da nga ko configurer mu nekk CMUP bii nii, muy suivi de stock bi, su boobaa boo ko bëggee jaay dafay bañ, maanaam danaan la le stock insuffisant wala insuffisant la lay wax. Loolu lañ bëgg a leeral. Loolu nooy fexe ba du la dal, maanaam yow da nga bëgg rek article yi boo ko dugalee commencé jaay, doo def dépôt, doo def document de dépôt, doo def dara. Article yi dugal nga commencé nga jaay, wala article yi da nga koo dugal ba pare bëgg a def suivi de stock, nooy def ba marchandise mi dugg ci dépôt bi nga mën koo jaay. Léegi su jeexee mu ni la jeex na. Su desee, bu fekkente ni si da nga bëgg a jaay, comme par exemple Samsung Galaxy bii nii, A03 Core bii nii, maanaam c'est-à-dire bi ma ko jëndee, jëndoon naa ci lu mat 20, may jaay di jaay di jaay jaay comme am de cinq, mu am ko bëgg a ñëw jënd ci lu mat 10. Su ma ko bëggee jaay def ko 10, su boobaa danaan ma mënoo koo jaay, day bañ. Stock bi moo ma koy mu alerté ni ma 10 yi nga bëgg a jaay ko mënul nekk ndax li fi des cinq la. Loolu suivi de stock di jariñ. Am na ñoo xamante ne si nag moom loolu yitteelu leen, ñoom nee nañuy jaay rek, dugal ay dépôt yooyu noonu yitteelu leen. Léegi nag pour ñu comme ñu def loolu noonu, buñ xoolee article bii nii muy Samsung Galaxy kii bii nii, léegi nañ dem ñu dem jaayi ko. Affaire ma fii, léegi nañ dem document des ventes, ñu dem jaayi ko. Léegi ñu dem document des ventes, ñu dem facture, ñu dem document des ventes, ñu def benn facture, ñu xool, ñu jël article bi, ma def client bi. Léegi ma valider. Léegi ma ñëw fii nii, ma dugal sama article bi. Ma dugalee article bi mii nii, dugal ko. Waaw, xaaral ma def nii sax mu gën a yaatu.
Comme ça su ko defee ngeen gën koo mën a xam. Léegi enregistré. Gis nga lii la lay bindal su boobaa, parce que man maa ko def suivi de stock ba pare, dugaluma ko ca dépôt principal ba. Soo xoolee lim la bindal fii nii, xoola dépôt principal bi, référence article bi, extra extra, dala koy bindal fii. Stock à terme zéro moom moo fa nekk, stock disponible zéro moom moo fa nekk. Samsung Galaxy A3 mooy article bi ma dugal nii. Quantité demande un laa ko laaj, ni ko un laa ci bëgg a jaay, mais mu ca jaay sax un. Quantité à livrer, quantité à livrer zéro. Loolu la suivi de stock di jariñ, mooy dalay wan article bi ngay jaay ndax am na ci place bi wala amul ci place bi. Mais nag day fekk article bi boo ko dugalee ba pare, mooy ko ñu delluwaat fii ci article bi, mooy article bi boo ko dugalee fii nii, gis article bi comme mi ngi fi ba pare, nga def ko suivi de stock te dugaloo ko ci fële ne comme li ma doon wax sànq, dugaloo ko ci dépôt, su boobaa doo ko mën a jaay. Mooy li ma la tableau boobu génnoon sàng nii day indi. Mais boo ko defoon fii aucun nii, su boobaa danga koy mën a jaay. Léegi ñu def aucun bi, ñu bàyyi ko aucun ex des dépôts de stock comme pour l'article. Mais nañ dem dugal ko dépôt ba pare. Suñ ko dugalee dépôt ba pare, dooga kii. Léegi nag pour dugal ko ci dépôt bi la ñuy jàngale nii, dañuy def document de stock, la ñuy dem ci stock bi lañ koy dugal. Créé woon nañ suñu dépôt principal ba pare. Dépôt principal bi comme mi ngi nii. Su fekkee xamoon nañuy créer dépôt principal, dépôt bi da ngay demaat suñu vidéo yi, comme mën nga ñëw fii traitement, wala nga ñëw structure bi, ngay ñëw nii dépôt de stock, nga ñëw fii nii. Ak soo ñëwee fii, après nga def nouveau, comme ça intitulé bi nga def fi nom de dépôt bi et cetera, nga def fi code du dépôt. Après nga daal di cliquer. Jàngale woon nañ ko après suñu vidéo yi, comme mën nga koo seetaan comme pour xam naka la ñuy créer dépôt. Léegi dépôt bi damay ñëw fii, dépôt principal bi laa ñàkk ni dafa am nag comme mouvement d'entrée ak mouvement de sortie. Léegi man maa ngi ci mouvement d'entrée bi, damay def double clic fii ci dépôt bi. Dépôt boo xoolee am naa yu ma jot dugal. Léegi Galaxy, Samsung Galaxy bee ma doon jaay léegi te nekkul ci dépôt bi laay dugal nii. Léegi F4 at F4 laay bës, mi ngi nii. Léegi naa ko dugal comme ça dem jaayaat ko. Fii quantité bi ngay def, lii laa koy jaay, lii mooy prix bi 40 000. Ñaata la nekk ci place bi? Man maa def 40, 40 par exemple. Ah, 40, 40 téléphone bi moo fi nekk. Ma enregistré ko, dugg na. Léegi ñu dellu fee, ñu fermer fii, delluwaat ci, delluwaat comme ça li ci facture bi fi ñu jaay fii, ma dugalaat ko ba xam lu may wax. Galaxy mi ngi nii. Léegi ñaata la ci bëgg? Cinq la ci bëgg. Par exemple naa def cinq, ma enregistré. Gis nga dugg na. Boo ko dugalu ci dépôt bi, su boobaa doo ko mën a jaay. Léegi dépôt bi ñaata laa fa dugaloon? Maa ngi fa dugaloon 40 laa wax ni moom moo fa amoon, mais kenn daa bëgg a ñëw jënd ci 50, naa def 50. Su ma defee 50, gis nga li may bindal: référence article Samsung Galaxy A03 Core, stock disponible, li fa disponible muy lan? 35. À terme li fi nekk moom mooy 35. Quantité demandée 45 la. Lii laa koy livré. Loolu moom mooy suivi de stock. Léegi xaaral ma supprimer ko. Léegi nag ñu jël ab article boo xamante ni si nekkul suivi de stock ba xam ko lu ñuy wax. Léegi ma delluwaat ci article yi, mu jël Samsung Galaxy bi ba léegi, comme mën naa jël boobu noonu. Soo xoolee nag, boo ñëwee fii nag, soo ko bëggee changer, boo ko dugalee dépôt ba pare, Nga bëgg koo changer, su boobaa doo ko mën a changer, il faut nga demaat ci dépôt ba nga supprimer ko pare CMUP bi nii, su boobaa nga mën ko désactiver. Mais article bi li fekk comme mi ngi nekk ci dépôt bi fii, doo ko mën a def benn modification. Léegi kon damay jël beneen article, naa jël Nokia bi. Nokia bi naa ko def CMUP, aucun laa koy def, ma daal koy jaay. Léegi ñu dem ñu jaay ko. Léegi ñu dem ñu jaay ko. Document des ventes, document des ventes, ma def comme benn facture, ñu jaay ko. Léegi ñu jaay ko Nokia boobu noonu. Boo xoolee Nokia bi moo nekk nii, nañ ko jaay. Ma enregistré, gis nga day dugg. Lii mooy différence su aucun ak suivi de stock, CMUP bi ak nga def ko aucun. Lii moo seen différence, mooy sa article yi boo ko dugalee te defoo ko suivi de stock, defoo ko suivi de stock, su boobaa danga ko mën a jaay sans nga koy dugal ci dépôt bi. Soo ko deful lool nag, soo ko defee CMUP, su boobaa di nga ko mën a kii, danga ko mën a jaay. Maanaam aucun boo ko defee, su boobaa danga ko mën a jaay sans que muy kii. Léegi loolu moo doon seen vidéo ko tay bi. Xam naa ay coono jàpp nañu tuuti, mais lu ci leerul rek après mën ngeen ñu contacter, ñu gën koo leeral. Ku am ay question tamit mën nga koo gën a leeral, comme yenn ci abonné yi mën nañu def di poser ay question yooyu noonu, comme naa ñu def leen ci lii vidéo. Loolu danañu gën a motiver, danañu gën a sawarloo pour ñu gën di man di def ci loolu ay vidéo. Léegi tamit laata ñuy jeexal, léegi tamit xam naa suñu vidéo bii di ñëw nii dina ñëw ñu wax leen ci ay article yu bari. Boo amee ay 600 article wala 400 article, nga def ko ci forme Excel, nooy fexe ba nga importer ko mu daal di ñëw. Loolu suñu vidéo bii di ñëw nii, loolu lañ bëgg a jàngale, nooy fexe ba ay article nga importer ko, famille article mën na koo importer, ay fournisseur, ay client, yooyu yëpp mën nga koo defar ci Excel, nga importer ko comme ça mu ñëw fii nii. Yow si vidéo bi di ñëw loolu lañ bëgg a jàngale, incha Allah rabbi, doo ko ñëw ci yeneen détail. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, di vidéo di ko partagé. Yaa ngeen jëf.